Démb ba may nelaw daf ma woo téléphone ne ma pour ma ñëw ci live bi. Xam nga sama live nag gars yi TFM la. Bu fekkee da nga bëgg a ñëw présenter sa bopp, bëgg a ñëw wane sa doléance, bëgg a ñëw mbébét sa liggéey, loolu da ngay fay. Waaw, parce que TFM du gratuit. Fii du gratuit de. Da ngeen a yaakaar ni Adama day taay live am bi 10 000 personnes seetaan, 15 000 muy teg artiste si ngay wax nii rek di dem naan bongo yi maa ko téye, maa téye réew meeg. Déedéet, da ngay fay. Dafa am xaalis koot som. Waaw, démb nag Ousmane Bongo daf ma woo wax ma problème boobu ne dafa bëgg a ñëw yéeg setal deram, waxtaanaale, daal di defaale li nga xam ne moom mooy promotion ak album. Ñu waxante 300 000. Mu ne demee bu yeewoo dina ma dugalal 300 000. Wax na nag ba tudd ay Laama Njaay. Man moom du ma dem di wax ay Laama Njaay dara. Fayuma nag pour may xas Laama Njaay ak keneen. Man loolu kenn ñëw ma ko def, kenn du ma fay naan ma xasal ma diw. Mais Laama Njaay lu ma def, Laama Njaay lu ci yoonam ci man ba may dugg naan Laama Njaay nangam, dama ne ko dama lay invité nga def sa émission, wax li ngay wax, pare fay ma sama xaalis. Maanaam loolu lañ jiyee. Fayu ma ne ma demal demal, maanaam dangaa war a wax ci kii par force. Ba ma ko waxee dama ne ko duma ko def, man du ma def loolu. Kenn du ma jox naan ma waxal ci diw may wax, déedéet. Daf ne ma ah day ñëw ci live bi wax, présenté album, setal deram, waxaale ak sénégalais yi. Ma ne ko ñëwal Ousmane Bongo, mais 300 000 la. Mais Ousmane ba mu demee ba nga xam ne nii amul lu mu lekk, warta dugg ci loolu, ndax man ku ma yoral di nga ma fay. Man maa mag 300 000, mais man ku yor sama xaalis di nga ko fay. Bu fekkee yoroo bongo man bu ndaw nga, wala amoo yenn succès yi wala yenn xaalis yi, bu ci dugg, loolu baaxul. Ba ma nag ma jokkoo ak yaayam, ba ma jokkeewee ak yaayam, yaayam xamal ne ma dina jël responsabilité am lijjanti lépp. Mu nekk yaay ju baax nag, yaay ju yiw, ndax nee na ma Ousmane Bongo dafa amul kilifa, ndax Ousmane warul woon na mu ko tere. Man mii di yaayam ne ko bul dem ci émission Bijou Ngoné, mu dem ca émission ba. Bijou Ngoné émission bi mu def ak Bongo maan yi, yaayu Ousmane Bongo di Asta da koo tere ne ko bul dem, mu dem. Label bi mu bokk di Subateel jékki ne ko président label bi di jékki ne ko bul dem ci émission bi, mu dëgër bopp dem. Ousmane dem ci émission bi nag daa di réer, xamul la muy taasu. Laamaa ngay way teg ko ci taa di way Biisu Jagana, mu naan nan wax ci mbëggeel. Dama ne Lama Njaay ñëwal ci mbëggeel, booba réer na parce que jaxasoo na. Léegi nag yaayam moom nee na Ousmane dañu koo xabtal, naa ko dimbali rek ma jéggal ko baal ko ndax wérul. Li ko dal dañu koo xabtal, dañ ko koo def. Suba da koy yóbbu ci sëriñ incha allahu rabbi. Yaay ji mooy wax may dégg, te man damaa yërëm yaay ji ndax jooy na ba sonn ci appel bi pour ñu jéggal Ousmane Bongo. Man nit ku baax laa, ku mën a dimbali na naa, ku mën a jàppale nit laa, mais mënoo maa tooñ yoreel ma sama xaalis ba pare di ma saaga. Moo ñëw sama plateforme wax, dafa war a fay parce que gars yi publicité du gratuite, jaay album du gratuite, wax sa doléance ci TFM du gratuite, télé yi sax dañuy fayee ko. Kon c'est normal ma ne ko fay ma sama xaalis, du dëgg, du gratuite. Man samay plateforme laa am, du gratuite. Léegi nag léegi label bi mu bokk ne ko bul dem ci Bijou Ngoné, mu dem. Yaayam ji ko jur ne ko bul dem ci Bijou Ngoné, mu dem. Ousmane dëgër bopp. Léegi nag yaayam nee na comme que dañ koo xabtal te teyu ko, Te warul woon a ñëw ci yow ba pare tooñ la di la saaga, jéggal ko. Waaye nag ki tax ma yokk bàyyi kaa bi, sama xarit, sama doomu ndey, Mia la puissance. Déglu leen ma wax leen ki tax ma bàyyi kaa bi, ndax Ousmane fi ma jëme woon ak moom ndox amu fa de. Ousmane kenn mënul woon ñu woon a àtte, te li ma yor ci Ousmane ak li ma waroon a teg ci Ousmane, bu ma teg ko tegoon Ousmane Bongo Sénégal xeeb ko. Te ci Lama Ndiaye lay njëkke. Lama Ndiaye moomu nag moo gore ba dee, envoyé ma message ñaan ma. Moom Lama Ndiaye dinaa leen tegal audio, moom moo ma ñaan man ci sama jëmm ma bàyyi lépp jéggal Ousmane. Beneen bi ci tegu mooy Mia la puissance, sama xarit bu baax bi. Mia la puissance, sama xarit bu baax bi, nekk ba Paris di daan doole, di liggéey, di teral garmi yi, nit ku baax di Mia, sama xarit, sama doomu ndey, nit ku am valeur ca Paris, mauritanien bu mag bi, woo ma ne ma bàyyi lépp tegal kaa bi ci sa loxo. Te Mia lu ma ñaan dama koy maye ndax sama xarit la. Wàccel arme yi na wàcc. Lama Ndiaye wax. Léegi nag dama leen tegal vocalu Lama Ndiaye ngeen dégg ko. Yaayu Ousmane Bongo nag ku baax la, encouragé wu ko ci dara, nit ku baax la, ku am valeur la, ku am jom la, nangoo liggéey. Ousmane moo dugg ci ay détails, dugg ci ay affaire, mais yaayam du détail, duggul ci ay détails, ku baax la. Dama yërëm yaay ji sax, da yaay ji da doon jooy ci téléphone bi di jooy, barki Serigne Babacar Sy, yaayam da doon jooy billaahi. Mais yaayam ku baax la, ku am jom la, ku nangoo liggéey la, ku bëgg njaboot la nag, bëgg njaboot a ko sonal, muy yaayu Ousmane Bongo. Léegi nag dañuy ñëw ci vocalu Lama Ndiaye bi ngeen déglu ko bu baax. Moom Lama Ndiaye li mu wax. Lama nag dafa gore te dafa baax. Lama Ndiaye moo tax puissance am ci Sénégalais yi dina gën a yokk, parce que degré bi day yokk. Déglu leen Lama Ndiaye vocal bi mu ma yónnee.
Salaamaaleykum Adamo, maa ngi siyaar baax a baax, yaa ngi ci jàmm. Déwénati, baal leen ak yal na Yàlla baal ci weeru tedd bi ñun ñëpp ci barke yonent bi. Waaw, gis naa vidéo bi, mais su ma sañoon nga baal Ousmane ci lii, nga baal ko rek te Yàlla tax ak weeru tedd bi nga xam ne sa jëmmi yaay dama la kaa ñaan rek, man la ma jaay maa la koy ñaan bu baax a baax a baax, dëgg nga baal ko nga supprimer bi te Yàlla rek a tax, wàññiwu la dara ndax am nga ko ci barke yonent bi rek. Waaw, nga dimbali ko rek ngir Yàlla, nga baal ko. Àdduna amul benn solo te loo gis rek ci nettali rek lay mujj. Ma la kaa ñaan rek te Yàlla rek tax nga baal.
Lama Ndiaye ngi nii moo wax ak man kaddu yi, ma ne ko amul benn problème, dinaa bàyyi mu sedd. Supprimer vidéo yi ak Mia la puissance sama xarit bi. Billaahi lii moo tax ma bàyyi ak yaayam ji nga xam ne day jooy sànq ba tey di ma woo, muy yaayu Ousmane Bongo di jooy ne dafa am gàcce, naa ko dimbali ndax instant bi mënu sax lekk parce que Ousmane da koo dépassé. Moom yaay ji billaahi nekk jigéen ju baax gu bëgg njaboot. Lii tax ma bàyyi. Mais dama leen koy répété waatal, man Adamo, képp koo xamante si nii séq nañ kóllëre wala teraanga rek, bu ñaawee yaa ko ñaawal. Ndax Ousmane ba ma woowee ne ma damay ñëw sa plateforme ñu waxante prix, mu ne ma 300 000, boobu daf maa waroon a jox sama xaalis bu yeewoo, bañ ma cee saaga ndey wala di ma dawloo, kenn duñu dégg. Parce que man li may def defuma ko gratuite. Man du ma yor sama TFM, nit ki di ñëw di chanteur, bu demee di taasu ñu koy fay, mu ñëw sama plateforme di jaay ay produits di waxaale soxlaam te du ma fay, munta nekk. Sama plateforme ku fi yéeg di nga ma fay sama xaalis, ku ko mënul bul yéeg. Maa moom sama plateforme damay liggéey. Yow boo dee dem di taasu dan lay fayeeku nga fay, soo dee dem di way dan lay fay, gise fermé ngay def. Sama plateforme yenn laa ci xaajal ci sénégalais yi ñoo xam ne nii samay xarit lan, séqu maag ñoom fay ak joxe. Viviane Chidid, Mia Guissé, Papa Thione, Sidi Diop sama waaji, Pape Diouf, Youssou maa jigéen Ndour, koosor googu yépp samay xarit lan. Lu ma leen di defal dama leen koy defal te Yàlla tax, ndax samay nit lañu, rawatina Waly ak Viviane ak Mia. Comprendre ngeen? Mais mbojo mbojo yii di doog a jóg, ñu bees ñii di doog a jóg ak yooyu di calli calli, ku ci ñëw sama plateforme Adama dangaa génnee 800 000 francs wala 1 million teg ko ci taabal ji. Soo gisee Ousmane Bongo ma ne ko 300 000 sax, li muy sama benn xarit boo xamante nii ci label bi la nekk moo tax.
Mais man 500 000 laay defe vidéo publicité. Live 800 000 la ak 1 million. Dama bëgg ngeen di jël prix Adamo yi ngeen bind ko ba bu bonee, bu problème amee du jub. Live 800 000 la, 1 million. Vidéo simple 300 000. Gën kaa tuuti bu fekkee day am ay yeneen yoo ciy dolli ci publicité bi 500 000. Lii mooy samay prix. Bu fekkee yoroo bul ma engagé, bu fekkee yor nga nga ñëw. Léegi nag ba nga xamee ne yow Ousmane Bongo yoroo say nelaw doyul, yoroo say nelaw doyul, ah amoo loo faye, bul dugg ci man. Fallou Seck Torino yaa ngi ko yoreel xaalisam, lépp ko ay yéreem fayoo ko, mu yónnee ma ay vocal di jooy ne yow lay wër ci dëkk bi. Ma ne ko bàyyi mu sedd. Fallou Seck Torino rek mi ngi nii, am na lu ko metti, audio yaa ngi nii, mënoon naa koo teg Sénégal gi yëpp di dégg li nga yoreel Fallou Seck nijaayu Waly Seck ji. Bàyyi Waly Seck sax laay wax ndax bàyyi la ci moom. Audio yaa ngi nii, mi ngi may kalaameeg yow boobu ba tey, ma bàyyi mu sedd. Ousmane bàyyil ni nga nekk, wàññil. Man nag dinaa bàyyi mu sedd tey ndax Mia la puissance sama xarit ba ca Paris am jom lool, nangoo liggéey, ak Laama Njaay mi ma vocal ak yaayam. Man lépp lu ma koy baal yokku na yaayam. Sénégalais yi damaa wax ak yaayam. Barki Serigne Babacar Sy enregistré wu ma yaayam, jëluma ko vidéo ndax yërëm ko. Billaahi wallaahi wa taalaay. Pourtant mënoon naa enregistré yaayam, yaayu Ousmane Bongo tegal leen ko. Mu ne ma Ousmane dañu koo xabtal li mu nekk teyu ko moo la tooñ. Man mii di yaayam maa ngi sukk di raam di jéggalu di jooy. Barke Serigne Babacar Sy. Yaayu Ousmane Bongo di jooy. Billaahi wallaahi wa taalaay. Mënoon naa koo enregistré mais damaa xam ne jigéen ju baax la, day sonn ngir njaboot, li muy sonn nii lépp day sonn ngir Ousmane rek te bañ ko ko tuutal, moo tax muy sonn. Billaahi lii la ma wax yaay ji. Yaay Ousmane Bongo tey ku ko jotoon téléphone yërëm ko. Billaahi wallaahi wa taala yi jigéen ju baax la, yaayam ku baax la. Ousmane nag ñu koy dimbali di ko ñaanal, comme que yaayam nee na dañ koo xabtal, ma ne duma ko topp. Xam ngeen ne Ousmane defa, ma ne leen Ousmane xam ngeen nu mu def, xam ngeen ne Ousmane def live VIP mu ngi noonu, VIP des Bongo Man. Waaw Ousseyn Mbaye maa ngi woon ci live bi nii sax, mais damaa bàyyi lépp, dama doon wax nag ñi tax ma bàyyi. Yow mii ci nga bokk, Lama Ndiaye ci la bokk ak Mia la puissance sama jigéen bu baax bi.
Dëgg la.
Ndax dox nga ci ay kàddu, ndax woo nga yaayam waxtaan ak moom.
Dëgg la.
Waaw moo tax ma doon leeral ñi tax ma bàyyi mu sedd.
Bàyyi nga lépp, dindi nga vidéo bi.
Waaw dindi naa vidéo bi, yàgg na.
Adamo mbaa laay da ngay laay.
Maa ngi live direct, ñëpp a ngi seetaan.
Waaw mais dimbali ma ngir yàlla rek, man maa la ko ñaan ak kóllëre gi ñu yàlla boole.
Dëgg la.
Yow boole naa la ak nit ñoo xamante ne ay millions lañ la jox. Te da ngaa pare jox ma ci sama wàll.
Waaw waaw dëgg la de.
Ngay nit ku baax.
Waaw.
Di nit koo xamante ni xëy na nit ñee la xamul rek, mais yow c'est que da ngay bëgg lu nit wax ak yow rek jëfee ko.
Waaw kay, waaw kay, mais doo ma yoreel ba pare di ma saaga ay ndey.
Waaw yow sax xam nga ban genre nga.
Waaw.
Da ngay bëgg lu nit def rek, bu la ko waxee rek na ko jëfee, ndax yow looy teg ci dëgg bi rek pareen say lu bëri day nekk dëgg.
Très bien, loolu yaa ma xam nag noonu laay joobe.
Ndax man damay wax. Waaw man damay waxtaan ak yow ci suuf. Damay waxtaan ak yow.
Loo ma mas a wax def nga ko.
Xam nga.
Boole nga maag ñu bëri ñoo xam ne publicité laa leen defal, Ousmane ci gën a tuuti te ay millions yu weex tàll lan ma jox, te woowoo ma ne ma jox ma sama wàll ci li ma la wutal.
Du ma ko def, yaay sama waay, yow ñoo far.
Waaw na la yàlla defal jàmm Ousseyn Mbaye, dinaa bàyyi lépp mu sedd.
Incha allah bu neexee.
Jërëjëf Ousseyn Mbaye mii boole na ma ak ñaari nit, ma defal leen publicité, ku nekk ci ñoom 3 millions nga ma fay. Waxuma la 300 000 de, 3 millions, maanaam 6 millions. Te Ousseyn Mbaye woowu ma de, man maa yëkkati xaalis di ko jox naan ko jàppal ci lii, mais woowu ma naan ma jox ma sama wàll.
Léegi nag Ousmane, bu ëllëgee bu fekkee yoroo xaalis, bul dugg ci live fu Adamo. Bu fekkente ne mënoo fay li nga jëflante ak Adamo, bu ko engagé, ndax Adamo dafa cher. Adamo ay plateforme am danoo cher. Adamo nee naa la boo bëggee live yéeg, yaa ngi dégg, ci kaw live bi présenter say produit, moo xam da ngay jaay, moo xam da ngay way, 1 million la gën kaa tuuti 800 000, duma ko wàcc. Bu fekkente ne vidéo nga bëgg simple, salaamaaleykum diw di jaay lii, jënd leen ci fële la nekke, mu gaaw noonu vite fait bi 300 000 la. Bu fekkee da nga bëgg ma am yu ma ci dolli nag, dana laal 700 000 ba 500 jëm kaw. Baa leer na. Léegi nag mu leer noonu ci ñëpp, ku yorul bul ma engagé, bu ma jege, man damay liggéey jaaxaanuma. Na ñëpp am jàmm nag. Laama Njaay tax na ma bàyyi ak yaayam ak Mia la puissance, sama xarit bi. Léegi nag fi may ñëw.